أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Al Hidaya min al Kitaabi wa Sunna. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu borom kër gi, Alxaaji Xamidu Yoroban, di nuyu mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo seq rajo bi, di ci jiital suñu jigéen ñi ma ba. Tabarakallahu, fan yii yëpp ñu ngi doon waxtaan ci màndarga yi nga xam ne yonent bi waxoon na ne bu feeñee na ngeen xam ne àdduna mu ngi bëgg a tukki. Ñu junjoon leen jëmm ju ñàng te jéggi dayo, te moo di Masiixu Dajjal. Masiixu Dajjal amul benn yonent boo xam ne lu jiitu ngay faatu waxtaanoo ak sa njaboot ci jëmm jooju. Yonent bu ne toog nga bis ak sa njaboot wala ay bis wax leen ne jëmm jooju dana feeñ, te bu feeñee itam na ngeen ko moytu, ndax seytaane la, dafay sànke, dafay indi alal ju bari, indi dund bu neex ci àdduna. Waaye ñi koy gëm dafay mel ni ci àjjana la ñuy dund, ñi ko weddi mel ni ci safara la ñuy dund. Wante waxoon nañ leen ne màndarga yi ñaar la, yu mag ak yu ndaw. Lenn ci yu ndaw yi dafay ànd ak yu mag yi feeñ. Am na ci yoo xam ne sax wax nañu ne dañuy feeñ gannaaw sax yu mag yi. Bokk na ca màbb gi ñuy màbb Kaaba gi ak gàddaay gi ñuy gàddaay rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mu jug jamono rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni fa nit ñi di feesee di ko ziyaar, sopp ko lool, bëgg ko, daañu dem ba xaj yee koy mujjee ak ndegment yi. Ba sax da nga gis nit ñu romb di wax ne barab bii dey nit ñi daan neen fi dajaloo di ziyaar bàmmeel bi. Mu mujj moom rawdu yonent bi nekk makaanan mahjura, barab bu ñu abandonné, bàyyi ko, kenn dootu fa taxawati. Mu mel ni bu ñu demee nag ba gis yooyu, nañu xam ne nag tuutee ci des rek àdduna tukki, ndax kaabe gi daañu ko màbb doj par doj.
Te yooyu yëpp, mbokk yi, bu ngeen seetloo gis ne tey nii ñuy néewalee doole réewu arab yi, réewu jullit ñi, ñun ñëpp ñu tekki suñu bët, dalay leer ne lii yoot am na fu mu jëm. Ndax bu fekkee ñi gëmul Yàlla takkutoo nanu ba am doole, seen bëgg-bëgg bi gën a rëy mooy néewal doole lislaam. Seen pexe yi gën a rëy mooy fexe ba yonent bi kenn dootu ko teg fenn. Looloo waral ngeen gis ay journalistes yoo xam ne léeg-léeg daañu saboté jëmmam, ba léeg-léeg jullit ñi mer, am nañu doxale. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul dara lu mu bàyyi ci dundam lu jullit war a xam te waxu ko. Ña ko takk-takk ko, tabarakallahu, am yitte lool ñu bind ko bàyyi ko ci téere yi. Dem nañu ba léegi nit di waxtaan sax di tegtaloo ci xadis bu wér, tàyyi nanu ko. Léegi daal nit ñi dañuy jëlee xam-xam ci boroom xel yu tuuti yi, ñi nga xam ne dañuy wax te seen wax du am cëslaay. Mu mel ni nag mag ñi am nañu yitte ba lépp loo xam ne yonent bi wax na ko mu wér, takk nañu ko ci ay téere, joxoñ la téere ya ne la boo ca demee loo ca fekk rek wér na. Bokk na ca saxiixul Muslim ak saxiixul Buxaari. Mu mel ni lii feeñal génnuk saay-saay bu mag bi di Masiixu Dajjal bokk na ca xeex yoo xam ne dafay lëmbe àdduna bi. Su ko defee ci xeex yooyu nag ci la Masiixu Dajjal di mere, ndax moom mere koy génne. Moo tax ñu ne dana am benn noon boo xam ne tubaab yi mu di nasaraan yi dana leen jaaxal ba daañu siñante pacte ak jullit ñi, ñu def benn coalition boo xam ne dañuy jàppoo nekk benn, seen armée nekk benn, ñu jóg song noon boobu pour xeex ak moom. Noon boobu kan la? Xamuñu ko, waaye Yàlla mën na ko indi, te dana ko indi comme ni ko yonent bi waxe. Su ko defee dana am sulx boo xam ne dafay dox bayna nasara wal muslimin. Li ko waral nag mooy dañu bokk benn intérêt pour xeex ak noon boobu. Su ko defee daañu ànd ànd bu wér nag, takkoo bu dëgër diggante jullit ñi ak chrétiens yi jëm ci noon boobu pour xeex ak moom. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu àndee xeex ak noon boobu, Yàlla dana leen may doole ba ñu gañe noon ba. Su ko defee suñu gañee noon boobu ba dellu si, dana am kàddu boo xam ne mooy tasaat diggante jullit ñi ak nasaraan yi, te moo di ne dana am ku yëkkati benn croix ci chrétiens yi daldi wax ne galaba salibu, li ñu may ngañaay du kenn ku dul suñu croix bi moo tax ñu gañe suñu noon bi. Foofu nag jullit ñi daañu mer, ndax jullit moom jàpp na ne rek bu ngañaay amee Yàlla ca jàpp. Kon nag bu fekkee ñële ñoom jàpp nañ ne seen croix bee tax ñu gañe, ah, loolu du neex jullit ñi. Coow lu rëy am foofu, ñu jàppante foofu nag fa.
Fa tabda'ul malxama. Xeex bu rëy dox na diggante nasaraan yi ak jullit ñi ci waxtu woowule, te kàddu boobu rek moom moo ko waral. Moo tax kàddu lu jara seet la. Nee na xeex bu rëy dox seen diggante, diggante jullit ñeek nasaraan yi, ñu tuddee ko almalxamatul kubra. Nee na foofu nag jullit ñi nga xamante ni buuroon nañu songu nasaraan si, dañ leen di rey ñoom ñépp. Nee na suñu boroom terale seeni ruux, ñu nekk ay martyr ñoom ñépp, kenn ku ci nekk rek shahid nga, ndax kàddu boobu moo yëngal seen xol, ñu am lu leen naqari lool. Léegi nag foofu nasaraan yi ak jullit yi tàqalikoo nen, léegi ay noon lanu, bokk nanu di xeex ak benn noon, ba ñu ca jógee seytaane dugal na noone seen diggante. Gannaaw loolu nag dana am beneen mbooloo ci jullit ñi ñoo xamante ni itam daañu takku ngir xeex ak nasaraan yooyu. Foofu nag dana am benn coalition boo xam ne dana dox ci diggante nasaraan yi, comme ni ngeen koy gisee léeg-léeg bu France amee problème, daanaka réewu Europe yépp ay jóg. Su ko Italie amee, réewu Europe yépp jóg. Su ko Amérique amee, daanaka xaritam yépp jóg jàppale ko. Ñu gisee mbir mi ni mu demee, ñoom ñépp ñu daldi jóg nag sotle ko. Nee neen réew yi jóg di jàppale nasaraan yi daañu mat 80 réew. Nee na nag daañu occupé Syrie, mu di Cham, nangu ko complètement. Nga xam ne coalition bu dëgër la boo xam ne doole ji ñuy àndal jégg na dayoo. Ah, mën nañ ko tuddee Union européenne bi ngeen gis, tabarakallahu. Te lépp mën nañu wax ne ay signe la yoo xam ne mu ngi signalé nit ñi di ko gis. Occupé bi ñu occupé Syrie, te Syrie moo di Cham. Nee na ñëw na ci xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana am beneen force ci jullit ñi ñoo xam ne nee na daañu jóge Madinatul Munawwara. Mu ne la taqumu saa xatta yanzila ruum bil a'maq. Balaa àdduna tukki, nee na tubaab yi daañu, nee na, occupé, nee na gox bi ñuy tudde Cham. Waaye nag dana am fa yaxruju lahum jayshun min al madina, dana am benn armée ci jullit yi yoo xam ne daañu jóg dékku si leen, jóge ci Madinatul Munawwara, fa la ñuy déparé. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na min xiyaari ahlil ard yawma idin. Nee na ñi gën a, nee na ay tànneef lanu, nee na yoo xam ne Yàlla leen di feeñal ci kaw suuf ci jamono boobu. Nee na armée boobu mooy ñi gën ci kaw suuf ci jamono boobu la, ndax ñoo jóg pour xeexal lislaam, jóg pour jàppale lislaam. Su boobaa nag politique du ci aju, dara du ci aju, pas-pas bu wér moo koy waral. Benn intérêt du ci tegu, la leen tax a jóg du dara, yëg ne ñu ngi néewal doole lislaam, looloo tax ñuy jóg génne ci dëkk bu tedd boobu di Madinatul Munawwar. Mu mel ni mbooloo moomu di jóge Madinatul Munawwara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu dee 300, nee na benn téeméer bi daañu murtat. Nee na ndax fitna ba ñu jàkkaar lool mënatuñu ko dékku, ñu murtat. Kon 200 yi rekk ñooy dese seen ngëm ak seen pas-pas. Waaw, mu mel ni Mbooloo moomu nga xamante ni des nanu ci armée boobu jóge Madinatul Munawwara, ñoom dañuy jaayante ne seen bakkan daal lañu jaay Yàlla ngir lislaam am ndam. Nee na ñoom itam bi ñu songee yéeféer yi, dañ leen a rey ñoom ñëpp, kenn desul. Waaw, kenn desul. Wa haulaai kulluhum shuhada. Mu mel ni kon ñoom ñi ñëpp ay martyr leen, dañ leen rey. Wa yastamiru hada al qital ila al leyl. Xeex boobu nag continué woon na ba guddi, muy premier fan wi nga xamante ni tabarakallahu xeex nanu ci. Ca ñaareelu fan ba, nee na itam noonu la xeex bi continué. Ca ñetteelu fan ba noonu la xeex bi continué. Waaye ca ñeenteelu fan ba, fa ida kaana yawmu raabi nahda ilayhim baqiyatu ahli l islam min anxaai l ard. Nee na ca ñeenteelu fan ba nag Yàlla jox leen madat, maanaam tëbb leen ay soldaar yoo xam ne jullit yu wér leen, yu dëggu ci wàllu pas-pas, ngëm gu sell te Yàlla tax. Ñooñu ñoo yëg ne lislaam a ngi ñàkk doole. Ñoom itam ñu daldi jóg bawoo ci mbooleem goxi àdduna yi pour jàppale ci lislaam. Loolu nag ca bisu ñeenteel ba la. Nee na ñu mujj nag ñoom jullit ñi di quwwa azima, ñu mujj nekk puissance bu mag boo xam ne wax dëgg Yàlla léegi nag taxaw nañu pour dékku yéeféer yi. Mu mel ni xeex bi ñuy xeex ci jamono boobu, wax nañ ne lam yura misluha abadan, kenn mësul gis xeex bu taree noonu, bu mettee noonu. Ndax mën nañu wax ne xeex bi la ca dee ci bakkan kenn xamul nu mu toll. Waaw, ndax mazbaxa azima la. Waaw, mu mel ni wax nañ ne dem na ba nga xamante ni sax dee gi nit ñu dee ak ni yaram yi di yàqoo ak xeet ga ak xeetuy bomb yu bon yiñ doon sànne yii, ay bomb la yoo xam ne danga koy noyyi rek dee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xatta inna taaira la yamurra bi janabatihim xatta yaxirra mayita. Nee na picc sax dootul mën a naaw tiim leen, ndax bu naawee tiim leen rek dana am lu mu noyyi lu ko rey. Waaw, mu mel ni tabarakallahu, yal nañu Yàlla musal te sàmm ñu. Waaye lii de ku ko fekkee te di jullit, yaa ngi ci nattu bu rëy. Yàlla di ko nattu sa pas-pas ba xam ndax da nga bokk ci mbooloo mi wala déet. Waaye wax nañu ne xeex boobu jullit ñi ci am ndam, ñoom itam fayu nanu ba wis yéeféer ya, ndax ni ñu leen reyee tabarakallahu ak ni ñu leen jekkoo. Foofu nag seytaane day mer, ndax yéenewul benn ndam lislaam moom seytaan. Su ko defee yuxiiru seytaan fa yaxdib, seytaane dafay daal di fiir nag, daal di mer. Su meree lu muy wax: kayfa yantasiru tawxid hada nasr? Naka la ngëm Yàlla, naka la wéetal Yàlla, naka la jullit ñi mën a amee ngañaay lu neexe nii? Lii de danaa ko yàq. Moom seytaane, waxoon nañ leen ne seytaane dafay Soppaliku, ndax bokk na ci pouvoir yi ko Yàlla defal, léeg-léeg mu nekk jaan, léeg-léeg mu nekk nit. Mu daldi soppaliku nag doomu aadama, ñëw ba ci biir soldaar si rek, mu daldi yuuxu. Waaw, fa yasruxu sheytaan sarxatan. Lan la wax? Xaraja dajjaalu fi ahlikum. Yéen jullit ñi dey, yéen a ngi nekk fii di rey seen bopp, di xeex, waaye na ngeen xam ne Masiixu Dajjal génn na. Ñu wax ne nag xeex boobu, bi ñu jógee Syrie, dañu dugg Turquie. Ci ni ko mu arrixoon yi waxee, du loo xam ne nag dañ ko xalaat léegi rek wax ko comme ni jamono tëdde. Xeex bi Syrie lay déparé, parce que Masiixu Dajjal mu ngi feeñ diggante Yaman ak Irak, foofu lay feeñe. Su ko defee jullit ñi nag ci njëlbeenu xeex gi daañu dugg Istanbul, mu di Turquie. Foofu la ñuy jaare, mooy porte bi ñuy duggee Europe. Su ko defee fi ñu njëkk a dugg mooy Italie. Foofu nag wax nañ ne daañu occupé dëkk bi ñuy wax Rome. Su ko defee nag dugg Europe. Kon mën nañu wax ne xeex bi foofu lay amee, ci li mu arrixoon yi bind, ci li nga xamante ni tabarakallahu dëppoo nag liy xew ci jamono. Waaye nag dafay nekk loo xam ne du politique a koy lal, du leneen a koy lal. Bu boobaa nag dañuy lal lislaam rek moo koy waral. Su ko defee nag jamono bii ñu leen di wax, dana fekk Imaamul Mahdi mu ngi dund ci suñu biir, dana fekk itam tabarakallahu ñuy waajal dikku ko Isa bnu Maryam ridwanullahi taala anhum ajmain. Bu ñu nekkee foofu nag di xeex ba ñu gis ne léegi nag jullit ñi am nañ force boo xam ne ñu ngi bëgg a dominer monde bi, seytaane moo koy yàq ci yuuxoom bi mu yuuxu, nax leen ne xaraja dajjaalu fi ahlikum, Masiixu dajjal génn na, mu nga ca seeni soxna ak seeni doom di yàq seen pas-pas. Ndeke day fen. Su ko defee tantashirul masalatu bayna al muslimin, mu nekk benn masala boo xam ne mu ngi dox ci diggante jullit ñi, ñu ngay laajante dajjal dafa génn, ndax ñoom ñëpp a ragal dajjal, ndax dajjal mooy fitna bi gën a rëy ci kaw suuf. Ba Yàlla bindee suuf ak léegi amul lu gën a rëy fitna dajjal, moo tax jullit ñépp a ko ragal. Waaw, Masiixu dajjal bokk na ci puissance am, nit dana jóg wóolu ak ngëm yàllaam ne mënaluma dara, gëm naa Yàlla ba noppi. Waaye su jàkkaarloog Masiixu dajjal am problème, te bu sàgganu rekk gëm ko. Kon jëmm ju naqaree mucc la. Moo tax bi jullit ñi déggee turam, dégg na feeñ na, te ñu ngi ci jihaad, te bàyyi nañu seeni soxna gannaaw, bàyyi seen njaboot gannaaw, ñu dégg ne saay-saay bu mag baa ngi foofu, te xeex ak moom moo gën a nekk farata di xeex ak keneen, ñu daldi wéer seeni ngànnaay nag ngir wérlu xabaar bi, ndax wér na wala wérul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soldaar si dañuy daldi bàyyi Europe nag ci jamono boobu, nee na dellu si nag Sham, ndax xam ne mu ngi génne ci diggante Yaman ak Iraq moom Masiixu Dajjal, ngir ñu wérlu xabaar bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 10 waxambaane ñooy njëkk a bawoo ci soldaar soosu.
Ngir wutali Dajjal, su dee ne dëgg lañu xeex ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 10 waxambaane yooyu, nee na ñoo gën ci kaw suuf ci waxtu woowule. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis bi nga xam ne Muslim moo ko solo, mu ne: inni la arifu asmaahum wa asmaa abaihim wa alwaana xuyulihim, hum xayru fawaris ala dahri al ard yawma idin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxambaane yooyu, waat naa ci Yàlla ne xam naa leen bu baax. Xoola ba yonent bi di wax ak ci mujjug jamono, nee na xam na 10 waxambaane yooyu nga xam ne ñooy bawoo ca soldaaru jullit ñu war a dëtmal Sham pour jàkkaarloo ak Masiixu Dajjal. Yonent bi nee na xam naa seeni tur, xam naa seen turi baay, nee na seen couleuru fas ya ñu war sax xam naa ko. Nee na waxambaane yooyu ñoo gën ci lu Yàlla bind ci jamono boobu ci kaw suuf. Mbokk yi, foofu nag la armée l'islam bi di tasaaroo. Kenn ku ci nekk rek sa yéene mooy jéem a seet noo def ak Dajjal. Moo tax fa hadihi al malxama hiya al muqaddima li zuhuri Dajjal. Nee na nag xeex bi njëkk jullit ñi bëgg ko def jàkkaarloo ak Masiixu Dajjal mooy jóge bi ñuy jóge Europe pour attaquer ko. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko melal moom Masiixu Dajjal nu mu mel jëmm ji, ngir jullit bi bu ko gisee xam ko. Mu mel ni boo demee ci saxiixul Muslim, ci saxiixul Buxaari, ci xadis bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon na Masiixu Dajjal ci gént. Nee na itam bi mu ko gisee, nee na melalal na ko jullit ñi, wax leen Masiixu Dajjal nu mu mel. Ku ne xam ne yonent bi géntam dëgg la. Nee na wante boroom xam-xam yi werante nañu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne rajulun, nee na góor lay nekk, kon Masiixu Dajjal du nekk jigéen. Ñu ne kon bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne rajulun góor la, ndax góor la, góorug jinne la wala góorug nit la? Foofu boroom xam-xam yi werante nanu, ndax wa innahu kaana rijalun min al ins yacuzuuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Kon jinne yi am na ñuy góor, nit ñi am na ñuy góor. Kon Masiixu Dajjal góoru jinne la wala góoru nit la, werante am na ci. Waaye nag aktharul ulama ñoom ubbee nañ ne ala annahu min al bashar, nee ne nit lay nekk, du nekk jinne. Waaye nag dafay am ndimbal ci seytaane yi, ndax ñoo koy jàppale. Loolu yàgg nañ ko gis ci jibarkat yi, nit la ñuy nekk, léeg-léeg sax nga bokk ak ñoom ndey ak baay, waaye nag ñu am ay seytaane yu ñu yàndal di dimbaliku ci ñoom, di def ay tasarufaat yoo xam ne ay xarbaax lay nekk yu yéem ñépp, tabarakallahu. Kon nag yéemewul Masiixu Dajjal nekk nit, moo tax ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne nit la.
Waaye baadul ulama ashaaru ila annahu min al jinn yatamathal fi l bashar. Am na leen nag ci borom yi xam-xam yoo xam ne dañ ne jinne la, mais nag dafay yor melokaanu nit. Sallallahu alayhi wa sallam nettali na ci melokaanu Masiixu Dajjal, mu ne rajulun jasim, bi maana nit kuy am yaram la, punkal lay nekk boo xam ne kenn du ko ëpp bind, punkal ahmar, dafay xonq, jaadu rës, dafay mel ni ku rasta kawar gi, waaw, dafay mel ni ku rasta kawar gi. Tax tabarakallahu ñi rasta moom war nañu xoolaat seen bopp bu baax, ndax ñu baax ñi rasta wuñu woon. Waaw, ñi ñu ci am yonent bee ci gën rastawul woon. Daan na wax ni in ittaxadta sha'ran fa akrimhu, bu la Yàlla mayee kawar nee na teral ko, te mooy diw ko, peñe ko ba mu correct. Waaw, da daan diw kawaram, peñe ko ba mu rafet, mu takk ko ca gannaaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir rek nekk nit ku correct, ku yiw. Ku mel ni Sidi Hadji Malick Sy tabarakallahu, ku mel ni Maam Borom Touba, ku mel ni Sayid al Cheikh Omar al Fouti, mag ñu baax ñoo ñu am ñépp, kenn ku ci nekk rek da nga daan defar sa kawar wala nga wat ko ba mu set. Bokk na ci melokaanu Masiixu Dajjal mooy rastamaan la. Waaw, moo tax rasta baaxul. Waaw, rasta baaxul. Ñi koy def nanu xam ne baaxul, melokaanu seytaane la, wal iyaazu billah, yàlla ñu ci Yàlla musal. Nee na awarul aynil yumna, yonent bi nee na bëtu ndeyjoor ba dafay pat. Xam nga am na sax xadis boo xam ne Muslim moo ko solo, moom daf ne bëtu ndeyjoor ba moom moo, bëtu càmmoñ ba moom moo pat. Wante xadis bi nga xam ne Buxaari moo ko solo mu ëpp ñu ànd ak moom ci ne bëtu ndeyjoor ba la. Teewul itam bëtu càmmoñ ba am na ayib, ndax moom ñaari bëtam yépp am ayib. Wante bëtu ndeyjoor bi moo ëpp ayib, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ni doomu raisin, dafa génn ba mel ni dafay feey, bët ba na mu bindoo. Bëtu càmmoñ ba nag dafa mel ni dogitu yàpp. Kon ku ñaaw bind la, ndax bokk na ci liy taaral kanamu doomu aadama bët. Waaw, bët. Kon bu say bët bonee rek daanaka ku ñaaw nga. Waaw, kon ci ni ko yonent bi melale, képp ku dajeek moom jamono, te Yàlla bu ñu Yàlla nattoo ñuy dajeek moom jamono. Waaw, ndax musibaam bi gën a rëy mooy rekki sa pas-pas. Te nag puissance am bi gën a rëy mooy boo ko gëmee moom ci bànneex rek ngay dund ba ni ngay dee. Tey gis nga léegi doomu aadama yi bëgg nañu àdduna ba sëriñ bu ñu topp te amuloo àdduna sax ñu bala. Waaw, sëriñ bu ñu topp te amuloo àdduna ñu bala. Waaw, daal da nga bëgg a topp sëriñ bi, su ko defee mu wutal la liggéey bu baax. Waaw, politiciens yi sax sëriñ bu ñuy topp rek day fekk ne sëriñ ba mën na leen a jox mbooloo. Waaw, bëkk néeg yi wër sëriñ si tabaarakallaahu, ñu ci bari pas-pas bàyyiwu leen fa. Waaw, la leen fa bàyyi seen intérêt bopp. Sëriñ si léegi ñu bari laajatuñ leen masala, soxlay àdduna lañ leen di laaj. Waaw, te nag sëriñ si moom daanaka séenuñu sax ci wàllu teraangay àdduna pëndu masiixu dajjal, ndax masiixu dajjal moom da nga koy gëm léegi nekk milliardaire. Waaw, ndax moom àjjana la yor ak safara. Soo ko gëmee mu dugal la ci àjjanaam, soo ko weddee mu sànni la ci safaraam.
Moo tax mbiram doy waar. Kon ma foog ne bu génnoon ci jamono bi, Sénégal gi dana fi bëri ay taalibe lool, ndax am na ñoo xam ne diine àdduna rek leen cey wut. Waaw, diine àdduna rek leen cey wut. Ñun ñëpp génnuñu ci. Waaw, ñëpp génnuñu ci. Ndax tey boo dee xool ñi ñu yaakaare woon Yàlla, ñuy boromi xam-xam jàng, ñu ci bari waxatuñu ngir am Yàlla, mais dañuy wax ngir am àdduna. Moo tax nga gis leen ñuy wax lu ñu gëmul. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon Masiixu Dajjal, yonent bi nee na dafay pat, nee na itam bëtu ndeyjoor ba muy pat, te dafay mel ni raisin bu génn, nee na mel ni luy féey. Nee na boroom yaram la, nee na itam rastaman la, ndax kuy rankaloo ji kawar la. Nee na aqimun, dafay jaasir, bi maana du ami doom. Foofu nag werante am na fi, ndax am nañu wax ne dana ami doom, dana ami doom, waaye dafay jiital ay doomam, bi maanaa doomam yépp ay dee. Waaw, am nañu wax loolu. Ñu ne bokk na ci màndargaam daal, buy feeñ doomam du ànd ak moom, ndax du dese dara ci doom. Benn du am doom aslan, wala boog amoon nay doom waaye doomam yépp faatu nanu. Loolu bokk na ci melokaan yi ñu koy xamee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma bu'itha nabiyun illa andara ummatahu dajjal al awar al kazzab. Yonent bi nee na amul benn yonent bu Yàlla yónni lu dul ba waar na xeetam, nee na ci saay-saay bu mag bii di dajjal, fenkat bi nga xam ne bët ya baaxul. Yonent bi dañu ko melalal di wax ne: wa inna bayna aynayhi maktubun kaafir. Nee na dañoo bind ca diggante ñaari bëtam ya ne ab yéeféer lay doon. Ñëw na ci saxiixul Muslim, mu ne maktubun bayna aynayhi kaafir. Loolu bu fekkee da nga bëgg a gëstu ndax li ñu wax wér na wala déet, boo demee ci saxiixul Muslim, xadis boobu moo ko dëggal ne yonent bi noonu la ko waxee. Mu ñëw ci beneen yax, ñu ne bind nañ ca diggante ñaari bët ya ñetti xaraf, te moo di kafara, bi maana yéeféer la. Ñu bind kaafir, moom mooy riwaaye bu njëkk bi, wala boog dañu abrégé tur yi, ma bi maana binduñu ko mu taqaloo, dañ ko taqale, bind kaaf, bind fa, bind ra, muy ka fa ra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag loolu ñu bind ca diggante ñaari bët ya ca jëba, nee na yaqra'uhu kullu mu'min. Nee na ku gëm Yàlla te ngëm nga dëggu ci yow, nee na foofu la ñuy examiner sa ngëm. Boo xoolee gis ci diggante ñaari bët ya ñu bind ci kafara wala ñu bind ci kaafir, nga gis ko mu wér, kon yow sa ngëm Yàlla wér na. Bi maanaa appareil la boo xam ne ci la ñuy xamee phobie yi, waaw, xaalis bi baax ak bi bon. Kon Masiixu Dajjal sax feeñam dafay wane jullit bi baax, maanaam ki ngëmam wér ak ki ngëmam wérul. Yonent bi nee na naafiq du ko gis mukk loolu ñu bind ca ñaari bëtam ya. Nee na yéeféer itam du ko gis, ku gëm Yàlla rekk kay gis lañu bind ca diggante ñaari bët ya. Su ko defee Masiixu Dajjal moomu, ñan ñoo koy topp ak ñan ñoo koy gëm? Ñu ne ñi ëpp ci ñi koy topp di ko gëm moo di yahud yi.
Ashaddu nnaasi walaan liddajjal wa ittibaan la wa nusratan li diinihi sa yakunu lyahud. Neneen yahud yi ñooy gën a nekk ay taalibeem, ñoo koy gën a gëm. Mbokk yi, xam ngeen ne banu Israil àdduna rek la ñuy wut. Alquran wax na ne ñoo gën a xër ci nit ñi ci bëgg àdduna, moo tax àdduna jaral leen lu ne. Waaw, tey lu ne ñu ngi koy def pour am alal. Ñoom jàpp nañ ne mooy bu nit mën a amee alal rek baax na. Xadis yu bari ñëw na di wane ne yahud yi, bi maanaa juif yi, ñuy ëpp ci taalibe yi Masiixu Dajjal, ndax ñoom ci seeni téere dañu jortu ne jëmm jooju di Masiixu Dajjal di génn ci mujjug jamono mooy delloo yahud yi seen nguur, nguur ga nekkoon ca Daawud ak Suleymaan, nguur ga toppoon seeni maam ba taxoon ñu am doole di rey yonent yi. Gis ngeen, ñoo rey Yaxya, Seydina Yaxya ñoo ko rey, ñoo rey Seydina Zakariya, ñoo doon fexeel Almasih di Isa bnu Maryam, ba sax ñoom ñoo wax ne ñoo ko daaj ca bant ba. Gis ngeen leen itam ñaata yoon lañu fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatul Munawwara. Am na jigéen ju toggoon, defaroon michu ba mu baax, tegal ko, mu yëkkati yeel ba, ba mu demee bay sex, ca la yeel ba wax ne ko: "Ana masmuum ya rasulallah, dañu ma tooke, bu ma lekk." Yonent bi ne: Ku sexagul na teg, ku sex na yàbbi, ndax gàtt bi wax na ma ne dañ ma tooke." Te jigéen ja ko def yahudiya la, juif la. Gis ngeen la yàq digganteem ak Bani Qurayza mooy pexe ma ñu laloon ci ba mu ñëwee di jël si diya ci ñoom, ñu yebal ku taxaw ca kaw miir ba pour wàccee doj wu rëy ci kaw boppam. Keroog bu Yàlla waxul woon Sidna Jibril mu ñëw xamal ko ko, kon yonent bi foofu lañ koy boome, ndax xeer wa rëyoon na lool te jekko woon nañ ko lool. Ba mu téenee la gis waaja, fekk na suñu borom tee loxo ya. Loolu itam juif yee ko defoon, moo taxoon mu daal di dog nag fecci pacte ak kóllëre bi doxoon diggante mag Bani Qurayza. Nga gis ko itam tooke bi nga xam ne lekk na ko ca Xaybar, la mu ca ñam lu muy tuuti tuuti, wax nañ ne lu jiitu muy faatu mu ngi wax ne: "Maa ngi yëg jeexitalu tooke bi ma lekkoon ca Xaybar ni muy dagge sama siddit yi." Kon ñoom yahud yi mosuñu dañ rek di bëgg àdduna, lépp lu leen koy yàqal, lu mu rëy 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 rëy, daañu ko noonu, daañu ko fexeel ci lu ñu mën nag. Moo tax ñoom wax nañ ne jëmm ji di Masiixu Dajjal nee na mooy seen sëriñ, nee na itam mooy seen puissance, nee na itam moo leen di jàppale ba ñu mën a jot seen nguur. Te itam daañu ko gëm, daañu ko jàppale pour ñu mën a am, nee na, ak noteel ak pouvoir ci kaw suuf, nga xam ne kenn du leen ëpp doole. Ñoom yazaamuuna annahu aaya min ayatillah. Ñoom jàpp ñu ne Masiixu Dajjal nit ko bon la, déedéet. Ñoom dañ ne kéemtaan la ci kéemtaanu Yàlla yi, Yàlla leen ko baaxee. Waaw, kéemtaan la ci kéemtaanu Yàlla yi, Yàlla leen ko baaxee. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy melal Masiixu Dajjal wax na barab bi muy génne, wax naa leen ko léegi: innahu xaarijun bayna Shaam wal Iraq, ci diggante Shaam ak Iraq fa lay génne, mooy Syrie ak Irak.
Dafa mel ni jamono bii moom ya fay xew rek, léeg-léeg sa njortu xaw a ñaaw. Waaw, rek léeg-léeg rek sa njortu xaw a ñaaw ci ne mbaadu mbir mi dafa jege, waaye na gën a sori, wóorul. Masiixu Dajjal, Yàlla bu ñu dajeek moom. Waaw, moo tax mag ñi sax ci taaya, ci rakka bu mujj ba, da nga ne: "Allahuma auzu bika min fitnati almahya wa min fitnati almamat wa min fitnati almasiixi dajjal." Waaw, ku ko mokkalul na nga ko mokkal. Waaw, ndax ñu ngi ci jamono boo xamante ni dafa mel ni génnam nag jege na. Waaw, mag ñi dañu boole ci taaya nga muslu ci masiixu dajjal. Bu ko defee soo taaya ba def sa salaatu ala nabi, muy salaat ibrahimiya, boo noppee nga ne: "Allahuma inni auzu bika min fitnati dunya wa min fitnati almamat wa min fitnati almasiixi dajjal." Allahuma, yow buur, inni, man mii di sa jaam de, auzu bika, maa ngi muslu ci yow nga dimbali ma rek, min fitnati dunya, nee na ci fitnay àdduna, topp àdduna ba taluloo sa borom, ba dee xëy jël la dugal la ci bàmmeel te fekkuloo fa dara, ndax jëfaloo bàmmeel dara. Yal nañ ci Yàlla musal. Wa min fitnatil mamaat, ak fitnay dee, ñoo xam ne dee seen fitna la, ndax ki nga xam ne dafa dee te jotuta liggéeyal àllaaxiraam dara, dee fitna lay nekk ci moom. Nee na itam ak fitnay masiixu dajjal. Segam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan muslu ci moom ci julli, kon jullit bu ne war nga muslu ci masiixu dajjal. Ñu ne nag yabda'u bil yaman summa bil shimal, bil yamin summa bil shimal, yabda'u bil yamin summa bil shimal. Kon bu fekkee masiixu dajjal génn na, nee na li ko féete ndeyjoor lay tàmbalee ba dajal ko, sooga tabarakallahu wuuti nag li ko féete tabarakallahu càmmoñ. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy jàngal ne masiixu dajjal dafa am ay pouvoir. Pouvoir yi nag bari na. Waaw, mu ne ndax butam mooy dafay woote uluhiya, bi maanaa dafay wax ne moom Yàlla la, te da koy wutal nag ay preuve yoo xamante ni doo weddi mukk ne du Yàlla, ndax daanaka lu Yàlla di def rek da koy def. Day rey, day dundal, day joxe, day ñàkkal. Xam nga, su fekkee moom kàttan yooyu yépp Yàlla daf ko ko baaxe, muy woote ne Yàlla la, te am na ñoo xam ne amuñu ko sax te jàppee ne leen Yàlla. Waaw, am na ñoo xam ne amuñu ko sax te jàppee ne leen Yàlla, ndax xërëm bi amu ko, yaa ko tabax rek mu nekk doj nga koy jaamu, wala mu di bant nga samp ko di ko jaamu, wala mu di weñ nga defar ba mu baax, moo xam përëm la wala or la wala xaalis la nga koy jaamu. Yooyu amuñu xuduraat yi nga xamante ni masiixu dajjal am na ko, te ñu ngi koy jaamu, te yooyu defuñu benn preuve buy wane ne ñoom Yàlla lañu. Kii nag moom daf lay wan nga gis. Looloo tax ay mbiram jéggi dayo. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi yéemu ci nu jullit mën a dëggale masiixu dajjal ci fenam yooyu, ndax ad dajjal mooy alkaazib. Masiixu dajjal mook Isa bnu Maryam ñoo bokk tur, waaye almasiixu su dee ci nit ku baax mooy assaadiqu, su dee ci nit ku bon mooy alkaadibu. Kon nag masiixu dajjal fenkat la. Isa almasix yonent la bu ñuy dëggal.
Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne naka ngeen ko mën a dëggalee. Boo demee ci xadis bi nga xam ne mu ngi ci saxiixul Muslim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne taalamuuna annahu lan yara ahadun minkum rabbahu xatta yamut. Yonent bi ne na wér na ni amul kenn koo xam ne fii ci kaw suuf mën na fee gis boroomam mukk. Bu doon am Muusa am ko. Waaw, ndax bam ne Yàlla dama la bëgg a gis, Yàlla daf ne ko lan taraani, doo ma gis mukk fii ci àdduna. Yonent bi ne kon nit mënul gis boroomam fii ci àdduna, xanaa mu faatu. Nee na boo génnee àdduna nag, nee na ba dugg àjjana mën nga gis Yàlla, waaye fii ci àdduna kenn du fi gis Yàlla. Mu ne kon nag naka la Masiixu Dajjal mën a taxawee ne Yàlla la ngeen koy gëm? Ndax Yàlla kenn du ko gis. La tudrikuhu l absaar wa huwa yudriku l absaar wa huwa al latifu al xabir. Suñu boroom wax na ci Alquran ne laa tudrikuhu, mënuta gis Yàlla mukk, mënta gis jëmmam ja, al absaaru, suñ bët yi nga xam ne bët yu doye di la, nga xam ne bu ñu wàccee woon jant bi léegi mu yàqu. Te leeru Yàlla, waxuma sax leeru Yàlla, waaye leeru yonent bi jant attanu ko, sallallahu alayhi wa sallam. Leeru yonent bi jant attanu ko, rawatina leeru Yàlla. Moo tax suñ borom ne kon laa tudrikul absaar, bët amul kàttanu gis Yàlla. Wa huwa, moom Yàlla kay, yudrikul absaar, moo mën a gis bët, waaye bët mënu koo gis. Wa huwa latiful xabir. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di orienté jullit ñi ne leen bokk na ci fenam yu rëy yi mooy dana woote ne Yàlla la, waaye nag na ngeen xam ne Yàlla bët du ko gis. Kon nag gis bi ngeen koy gis rek muy jëmmi fenam. Waaw, muy jëmmi fenam. Mu mel ni bokk na ci kàttan yi ko Yàlla jox al qudratul ula, te mooy yataxarrak, yantaliq fi l ard saria. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kal gays istadfaathu riix. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kàttanam bu njëkk mooy dafa gaaw. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, mu mel ni niñ leen ko waxee rek, ñu ngi ci quduraat yi, bi maana puissance yi ko Yàlla jox ak kattan yi ko Yàlla jox. Suñ boroom nag waxoon na ci Alquran ne ndax da ngeen di wax ne gëm ngeen rek te duñu leen nattu ndax gëm gi wér na wala wérul. Kon Masiixu Dajjal bokk na ci nattu yi Yàlla teg pour nattoo ko ñooñ mu jóg jamono ndax seen ngëm wér na wala wérul. Mu mel ni daañu tudd jëmm joo xam ne saxaaba yi ñoo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen melalee Masiixu Dajjal. Ndax Masiixu Dajjal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bokk na ci melokaanam jëba dafay rëy, nee na dafay punkal, nit ku am yaram la waaye dafay gàtt. Ñu seetlu ci Madinatul Munawwara xale boo xam ne dafa mel ni melokaanu Masiixu Dajjal dafa nekk ci moom, mu di Ibnu Sayyad. Ñu tudd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal gis nañu fii ci dëkk bi gone goo xam ne li nga melal ci Masiixu Dajjal yépp dafa nekk ci moom. Yonent bi ne aha, ñu ne ko waaw waaw. Mu ne dem leen ci ndeyam ngeen laaj ko.
Bi mu ko ëmbee, ñaata weer la ko ëmb? Ñu ñëw ci ndey ji laaj ko, mu ne ëmb na ko 12 weer. Yonent bi ne aha, delluwaat leen ngeen laaj ko bi mu muccee gone gi naka la xale bi jooyee. Yaay ji ne leen bi mu jooyee daal jooy na liiru benn weer, maanaam liir boo xam ne juddu na ba am benn weer, na muy jooyee xale bi bi mu juddoo ci saasi baat boobu la jooyee. Loolu nag am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànge, am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànge, ndax li mu ci jànge moo di ne kooku bu dul masiixu dajjal itam jar na sikk ay mbiram, ndax loolu xaw na doy waar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na yitte lool pour xam gone googu kan la, ba taxoon na mu jóg di vérifier ay mbiram. Kon mu mel ni ñu ngi woon ci Ibnu Sayyad, muy gone gi nga xam ne mag ñi tudd nañu ko ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne niroo naag Masiixu Dajjal ay melokaan, te yonent bi yónnee woon ne nanu laaj yaayam. Bi ñu laajee yaay ji itam, li yaay ji wax taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon a xam gone gi mooy kan, ndax yaayam ëmb na ko 12 weer. Gis nañ ne itam bi mu jooyee bis bu mu juddoo jooyul jooyu liiru benn fan, liir bu am weer jooyam la jooy. Moo tax ci xadis bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Umar, muy Abdullah Ibnu Umar di doomu Seydina Umar Ibnu Alxataab radiallahu anhu, mu ne sama baay àndoon na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn mbooloo. Bi maana amoon na benn mbooloo mu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye seen bëgg-bëgg moo doon seeti gone googu ak i melokaanam. Abdullah Ibnu Umar nee na sama baay ca la bokkoon. Nee na bi ñu ñëwee ñu ngi fekk gone gi mu ngi fo ak moroomi xaleem, nee na ci benn jardin. Am na ñu wax ne yonent bi daf ko fekk muy nelaw, waaye am na baat yu muy wax ci biir nelaw yi, waaw, ka annahu yu dandin. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yoot, waaw, ay yonent bi ak ni mu baaxee, mel ni espion ci jamono boobu di yoot, kon xam nga ni la mu doon yoot am na solo. Moo tax ku yooyee fal mbiru Masiixu Dajjal danga ko xamul. Yonent bi di yoot ci diggante garab yi pour mën a jege gone gi, xam baat yi muy randamtalu ci nelawam lan la. Muy yoot di yoot di yoot ba jege ko. Foofu nag ndeke yaay ji mu ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaay ji daal di koy yuuxu ne ko yaa saafin, yaa saafin, hada Muhammad. Bokkoon na ci turam yi saaf, moo tax yaay ji ne ko yaa saafin. Waaw, mu ne yow sama doom ji ñuy tuddee Saaf te mooy Ibnu Sayyad, jógal ndax Muhammad a ngi lay déglu.
Waaw, ndax ñi gëmul Muhammad daawuñu wax mukk sayidna, ndax defuñu ko woon sang. Moo tax ndey ji wax loolu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci yahud ga. Xam nga arab yi ni ñu dëkkee woon, dafa am quartier boo xam ne juif yi rek a fa dëkk. Waaw, li ngay waxee pël gaag, lébu gaag, nangam ak nangam. Yonent bi xëy rek xam ne Masiixu Ibnu Sayyad juif la, mu jóg nag wutali juif ya. Moo tax ba mu fa duggee nag ñu ràññee ko bu baax. Moo tax ndey ja ne ko jógal, Muhammad a lay déglu. Xale bi ne bëreet daal di toog. Kon ñoom dafa meloon ni yonent bi jaan ñàngoor la ci ñoom, ndax ragal gu ñu ko ragal. Waaw, ndax nit ku bon day moytandiku nit ku baax. Nee na yonent bi ne ah, toskare ñeel na soxna si, ay bu ko yeewul woon kon mbir mi dana leer nañ. Waaye nag yàq na lu rëy ndax yee na ko. Yonent bi ñëw ba jege gone gi, daal di koy jox loxo, xale bi jox ko loxo, yonent bi téye ko, xëcc ko, ne ko taal, kaay. Mu daal di ñëw taxaw, yonent bi ne ko atashhadu anni rasulullah, ndax seede nga ne man mii Yàlla ma yónni? Fa nadara ilayhi Ibnu Sayyad, Ibnu Sayyad daal di xool yonent bi, xoolu reewande, xoolu mbañeel, daal di wax yonent bi ne ko ashhadu annaka rasulul ummiyin, man daal maa ngi seede di dëggal ne Yàlla mu ngi la yónni ci kaw-kaw yu bon yële di arab yi nga xam ne jànguñu, xamuñu dara. Waaye ñun juif yi nga xamante ni jàng nañu, xam nañ lu ne, nga xam ne suñuy maam ay nit ñu baax leen, ay tànneef lañu, ñun gëmuñu la ndax Yàlla yónniwu la ci ñun. Man daal ashhadu annaka rasulul ummiyin. Nee na Ibnu Sayyad yemul foofu, dafa laajaat yonent bi ne ko atashhadu anni rasulullah, ne yonent bi yow est-ce que seede nga ne man itam Yàlla ma yónni? Wala xale bu tuutee noonu mën a woowee bët noonu, mën a tontoo ku tedd ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yooyu ci kanamu mbooloo moom mu àndal. Mu ne ko atashhadu anni rasulullah, fa rafadahu. Yonent bi ne ko mukk, Yàlla tere may seede ne yow yonent Yàlla nga, ndax loolu fen la, Yàlla yónniwu la. Yonent bi daal di wax ne amantu billahi wa bi rusulih, man kay gëm naa Yàlla te gëm naa képp ku Yàlla yónni, ndax ñun laa nufarriqu bayna ahadin min rusulih. Ñi Yàlla yónni amuñu kenn kuñ ci seetee naan kii Yàlla yónni na ko, kële Yàlla yónniwu ko. Gëm naa sama bopp, gëm naa itam ñi ma jiitu, waaye yow day gëwma la ndax da ngay fen. Gis nga démocratie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Medina gépp gëm ko, waaye gis nga ni muy waxee xale bi, waaw, ci yar ak teggin, ci ay wax yu logique. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa yow looy gis dafa mel ni dafa am ay xam-xam yu nekk ci yow. Qaala Ibnu Sayyad, mu ne ko Ibnu Sayyad ne ko gone gi ne ko yatiini sadiqun wa kadib, man daal léeg-léeg am lu ñëw wax ak man, ma topp wax ba mu nekk dëgg, mais léeg-léeg am lu wax ak man, ma topp ko mu nekkee fen. Yonent bi daal di xam ci saa si ne kii nit la, du jinne, waaye nag am na seytaane yu ànd ak moom di ko yakkiwal ay xabaar yoo xam ne dëgg nga ca, fen nga ca. Ah, kon nag mën nañ wax ne gone la, waaye yor na melokaanu jibarkat. Ni seytaane yi àndeek jibarkat yi, noonu la àndeek Ibnu Sayyad. Yonent bi ne ko xulita alayka al amr, yow daal dafa mel ni say mbir dafa jaxasoo, mënoo xam la cay dëgg ak la cay fen. Foofu nag dañu wax ne Seydina Jibril ñëw na ci saa si wàcce benn saar bu ñuy wax suuratu duxaan. Suuratu duxaan. Waaye yonent bi bu saar masaana wàcc ci saa si day toog, bu Jibril waxee ba noppi mu commencé jàng saar wi, saxaaba yi bind ko ci saa si, su ko defee ñu jàngalante ko ci seen biir mokkal ko. Waaye keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saar boobu da ko nëbb ci saa si, waxu ko kenn jamono bi muy wax ak Ibnu Sayyad. Bi Jibril jàngee saar bi ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ak Ibnu Sayyad ne ko inni xabatu laka xabi'an, man kat am na secret bu ma lay nëbb, am na benn sirr boo xam ne daal maa ngi la koy nëbb, dama bëgg nag su fekkee am nga xam-xam nga jéem a jëli secret bi ma lay nëbb. Xam nga jullit ñi dañuy, jinne yi dañuy sàcc ndee yi, bokk na ci seen melokaan. Léeg-léeg ñuy yéeg ci kaw asamaan di xam liy xew, léeg-léeg nag ñu sàcc ca loo xam ne baatu dëgg lay nekk, waaye mën neen koo raxe téeméeri fen. Ndeke am na ci jinne yi ñoo xam ne saar wàcc na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy suuratu duxaan. Ñu daal di koy déy nag Ibnu Sayyad ci saasi. Moo tax bi ko yonent bi waxee ne ko am na secret bu ñëw léegi ci man, ma la koy nëbb, lan la? Mu ne ko huwa dux, ad dux. Waaw, bi maana da ko bëggoon a wax suuratu duxaan, waaye comme jinne yi dañuy gàttal wax, moo tax mu yem ci dux bi. Yonent bi ne ko ixsa, yàlla nga toskare, say mbir kenn mënu koo téye. Booba ba tey mu ngi sikk moom yonent bi ci gone gi bi mu jàkkaarloog moom. Bi mu noppee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Seydina Omar radiyallahu taala anhu wax ak yonent bi ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal ma rey ko. Seydina Omar ku ñàkk caaxaan na ko, huwa al Faruq, waaw, mooy kiy tàqale dëgg ak neen. Seydina Omar ne ko may ma rek ma rey ko, ndax musiba bu mel nii di gone kenn du ko bàyyi mu dund. Yonent bi ne ko mukk, ne ko in yakunuhu, bu fekkee moom moo war a nekki masiixu dajjal, fa lan tusallit alayhi, yàlla du la may kàttan mukk nga rey ko, parce que dafa war a doxali ji mission. Loolu lu yàlla dogal la, mënoo ci dara. Waaw, yàllaa koy sàmm, garanti ko muy dund ci kaw suuf, du dee ba mission jot mu doxal ko. Kon nag bu fekkee mooy masiixu dajjal dëgg, yow Omar mënuloo ko rey. Wa in lam yakunhu, bu fekkee du moom nag, fala xayra laka fi qatlihi, kon nag amul benn importance, amul benn yiw ci ngay rey koo xam ne lan ko fooge doonu ko. Gis nga mbaaxuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak déggam, ndax bu fekkee kii moo war a nekk masiixu dajjal mënu ci dara. Loolu nag da nga fay jàng histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaam. Keroog ba jibarkat yi waxee Firawna ne ko am na xale bu war a juddu ci banu Israil muy folli sa nguur te moo lay rey.
Firawna ne gone gu juddu nanu ko rey. Rey na ba sonn, waaye gone googu de Yàlla nëbb na ko, ndax mënul am pouvoir mukk ci kaw gone googu, mënu ko rey mukk, ndax am na mission bu mu war a doxi te ñëwagul. Moo tax Yàlla jaarale ko fi mu ko jaarale. Te li ci gën a yéeme mooy moom liir ya ñuy rëbb rey ya ñuy nëbb rey na ñépp. Liir bi nag nëbbatuwul, dafa ñëw ba ci këram ne ko maa ngi nii. Mu koy dundal, di ko dundal, di ko dundal ba mu màgg, xeetu taraanga bu ne defal nag ko. Ba mission ba jotee, Seydina Muusa ñëw na, nangu na nguuram, rey na ko ci baxru Xalzum. Mu ngoog. Kon nag Masiixu Dajjal su fekkee moo di Ibnu Sayyad boobu, bu Seydina Omar sakkoo rey ko te mission jotagul, mënu ci dara. Waaw, mënu ci dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj na ko bim ne ko ma tara, lan nga faral di gis? Mu ne ko ara arshan ala al ma. Ci waxtaan yi mu doon waxtaan ak yonent bi, mu ne ko gis naa benn trône, benn chaise buur ci digg géej gi, ñu teg ko fa, muy chaise bu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tara arsha iblis ala al bahr. Arash boobu nga gis, trône boobu nga gis, chaise u iblis la, waaye du chaise u Yàlla. Mu mel ni kon Ibnu Sayyad noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seetee. Loolu moo dox digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni am na saxaabi bu mag boo xam ne amoon na lu ko jaaxal ci Ibnu Sayyad, mooy Abu Saïd al-Xudri. Ndax nee na dañu jóge Madinatul Munawwara jëm Makka, ñu nekk benn mbooloo. Nee na te mbooloo ma Ibnu Sayyad mu nga ca. Nee na nag maa ngi tiit, ndax man jàpp naa ni kii ma àndal jinne la, njuuma la. Ndax li yéeme ci mbiram mooy dafa nekk nit koo xam ne Medina yépp xam nañ ne ay seytaane dañu ànd ak moom. Moo tax Abu Saïd al-Xudri xawoon na jaaxle ci mbiram. Bi ñu àndee ba ca yoon wa, nee na ñu def escale, am fu ñu taxaw di noppalu. Nee na nit ñi daal di tasaaroo. Nee na ba mu des man kot ak Ibnu Sayyad. Nee na maa ngi tiit ne ah, nit ñëpp dem nañ de, te maa ngi njuuma gee fi des. Nee na noonu mu daal di jël bagage am ñëw dénk ma ko. Nee na ma gën a tiitati, ndax digg àll bi maak moom rekk. Nee na ma koy xool, mu jékki-jékki mel ni dafa am ay bëy ak xar yu koy dëtmal si. Nee na xaw ma nag fu ñu jaar ak fu ñu jóge. Nee na mu dox ba dugg ca biir xar ya ak bëy ya. Nee na maa ngi ko séen mu nga jonkan di rat. Nee na ci benn kàddu boo xam ne wax naa ko, ndax dama ne ko tàngoor wi daal dafa metti, tàng na. Nee na ndeke dafay dem foofu ca xar ya ak bëy ya Pour ratt fa meew mu ñu naan. Nee na ba mu rattee ba noppi indi, ma ne ah, njuuma lii day duma naan meewam, maag moom dong ci digg àll bi, te waa Màkka gépp a ngi sikki sàkk naan mooy Masiixu Dajjal wala déet. Maag moom dong ci digg àll bi mu jox ma meew, duma ko naan abadan. Mu ñëw ba agsi ci man, nee na daal di may jox meew mi ne ma naanal. Ma ne ko ah, meew mu ñuy soog a ratt day tàng, ak tàngoor bi ma boole ñaari tàngoor ci sama yaram, loolu kay mënuma ko. Nee na ma daal di gàntal gàntal goo xam ne ragal la rek moom moo ko lal. Nee na noonu mu daal di taxaw ba jikki rek ne ma yaa Aba Saïd. Ma ne ko labbayk. Mu ne man daal dafa am lu ma naqari. Ma ne ko lan la? Nee na maa ngi tiit rek ndax xaw ma lu muy def ak man ci àll bi. Mu ne ma man daal bis taxaw naa ba jikki ma bëgg a jël buum takk ko ci garab rek xoj sama bopp daal di xaru. Am mu ne ko waaw, lu waral loolu? Mu ne ko xanaa déggoo waa Madina lu ñuy wax? Ñoom ñëpp ñu ngi may jëw di wax ne man maay Masiixu Dajjal. Ah, xawoon naa xaru ndax kàddu boobu naqar gi mu def ci sama xol. Ne ko ni ngeen toogee ci yonent bi ci keppaaram muy wax ngeen di dégg, bu ngeen jógee ca moom ngeen di solo ay xadiisam di ko nettali nit ñi, dégg nañ ci yonent bi mu ne nàngam, man itam noonu lay déggee ci moom. Gënu leen ma mokkal xadiis, gënu leen ma xam li yonent bi wax. Ndax Ibnu Sayyad xale la woon, waaye bi mu màggee ñëw na tuub jaayanteeg yonent bi dugg ci lislaam. Loolu tax mu wax ak Aba Saïd al-Xudri ne ko man de am na lu ma naqari, waaye nag na ngeen xam ne ni ngeen déggee xadis noonu laa déggee xadis. Waaw, ñoom bu ñu waxee ne man maay Masiixu Dajjal, lan la yonent bi wax ci Masiixu Dajjal? Daf ne Masiixu Dajjal yéeféer lay nekk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man jullit la, kon du tax ngeen di dute ci man? Mu ne ko wax nga dëgg de. Nee na ba tey maa ngi tiit. Mu ne ko waaw, dañu wax ne Masiixu Dajjal du dugg Makka ak Médine, ndax fu ne lay teg tànkam ci àdduna bi, waaye du ko teg Makka, du ko teg Medina, ndax malaaka yi ñoo koy garde. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, du maa ngi nii jógee Madinatul Munawwara jëm Makka. Mu ne ah. Mu ne ko kon kay man du ma Masiixu Dajjal. Mu ne ko wax nga dëgg de. Mu ne ko waaw, dafa wax ne Masiixu Dajjal du am doom, aqim lay nekk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko du man maa ngi nii, Yàlla jox na may doom te maa ngi leen bàyyi Madinatul Munawwara. Wax na dëgg, ndax amoon na njaboot te njabootam gi itam ay jullit lañu, am na ci ku baax koo xamante ni sax solo na ay ahadis. Kon Ibnu Sayyad loolu la wax, tabarakallahu Aba Saïd al-Xudri. Mu ne ko wax nga dëgg de. Kon mbokk yi, ñu xam ne lii di histoire Masiixu Dajjal jeexagul, ndax am na loo xam ne Fatimatu bintu Qays moo ñu ko nettali ci xadiisu Tamimu Daari, ak lii nga xamante ni tabarakallahu bëgg nañu ko yeggale incha allahu ci ajuma ji di ñëw, Mu di waxtaan wi dox diggante Ibnu Sayyad ak Aba Saïd al Xudri ci àll bi. Kon incha allahu dañuy tegani foofu suñu baaraam, incha allahu, ba àjjuma di ñu ji di ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñu soog a mottali li ci des. Ah, ñu ngi jégalu nag ndax dañoo teel a ubbi téléphone yi, te xam naa ne ñu bari ñu ngi doon déglu, te xam naa ne woote téléphone sax gënalu leen. Li leen gënaloon mooy toog déglu waxtaan wi, mën a taataan la ca nekk. Waaye jamono laaj rek léeg-léeg, ah, tabarakallahu, nga jokkook soppe yi. Kon nag ñu yemale foofu waxtaan wi. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi, tabarakallahu. E ñu ngi àndoon nag sëñ Samba ak sëñ Makhtar Dieng Ndiaye. Xam naa ñaari Samba lanu, tabarakallahu. Ñu ngi nuyu soppe yeeg xarit yeeg yépp, di nuyu ñi woote, di ca jiital Seydou ca Kastoor, tabarakallahu, di xarit di soppe bu yàgg di wëllëre, ak alxaaji Daawuda Li, tabarakallahu, moom itam di soppe, ak moo Dramé ca marché Grand Yoff, moom itam di soppe, ak alxaaji Badra Gueye, tabarakallahu, di xarit di soppe bu yàgg. Yàlla boole ñu, mu may nemmeeku, ma koy nemmeeku, tabarakallahu. Ñu koy nuyu, di nuyu njabootam, di nuyu itam sëñ Muntaga Gueye. Kon mbokk yi, aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.